Asalaamaaleykum Cheikh internet Sénégal 7 yi ñu safo di ñu seetaan ak fépp foo am na nekk ci àdduna bi, ku ci nekk fekk nañ la fa nga toog, di la jaajëfal bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla suñu borom Yàlla def jàmm ci àdduna bi yëpp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey rek ñu ñëwaat ci seen émission Jaljali, ànd ceeg sama mag ju baax ji, macha Allah, muy Daba Jargandal borom la 18. Nee naa ko kenn du yow, taalibe Serigne Saliou bi, macha Allah, foo génn gën, foo génnul, ni ko géwël yi di waxee, kenn du moom. Di nuyu Ami Collé Mbaye, sama mag jooju nga xamante ne nii naa ko ñoo bokk ndey ak baay, waaye namm nañ ko trop. Waa plateau Jaljali ñëpp ngi koy laajte, macha Allah. Daba borom la 18, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bàjjen, di la nuyu, di la jox sa yéeguwaay, di wax ni le 18 bu naree yomb dañ koy bàyyi de.
Dana mel ne Sonkorong ba ca ginnaaw Banjul.
Maa la wax loolu, dana mel ni téeméeri yamb ci benn bouteille.
En tout cas Sénégal 7 dina yëngu le 18.
Dina yëngu le 18, Sénégal 7 dina yëngu. Dina wàcc ba zéro. Tubarkàlla, dinañ fi dégg daali démb ak daali tey ak daali masaaya.
Ki xew ne daf ko jar moo tax.
Lan loolu kenn waxatu ko. Maa ngi nuyu Sénégal bàjjen, di nuyu àdduna, di la nuyu sama rakk xol ji nga xamante ne dangaa baax gën riis, kenn du yow. Loolaa la gën, loo laal te loo laal dafay baax.
Yaa ma gën.
Tubaarkàlla, commencé jamono bàyyi na la xel sama rakk ji nga silwi si am personnalité ba pare nag dugal pare dugal classe, tubaarkàlla.
Ndeysaan, naka baax, chaque jour mu tagg ma.
Ñu ngi leen di nuyu,
Su ma la teralee nga daw.
ñu ngi leen di nuyu, di seet ñi nga xamante ni ñooy malaat yi tëdd ci hôpital yi. Yal na leen Yàlla yëkkati te fëgg seen bopp. Di ñaanal way dawli yu jiitu ji fañ ne, yal na leen gënal fi ñu jógee, yal nañu rëcc ñu doon jaare ci àdduna.
Amin amin.
Di ñaanal ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw, yal na leen Yàlla sàmm tagaaw delloo si leen ci seen biir njaboot.
Amin amin.
Seen mata di dugalu leen fa suñu mat teguñu ñu fii. Yaa ngi ñoo ngi ñaan Yàlla, yal nañ ci Yàlla musal, suturaal ñu ña fa nekkit, yal nañ Yàlla dimbali leen ba génne leen ci jàmm. Bàjjen, di nuyu àdduna, di nuyu Sénégal, biir réew, bitim réew, kilifa diine yi, rawatina nag waa kër Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, di wax sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér ak njabootu tarixa yépp.
Macha Allah.
Nuyoo baa ngoog.
Macha Allah, nuyoo borom Paris, nuyoo woo ko.
Yee, ko kenn la ci man.
Borom Paris dafa baax.
Aïda Jara, sama waa ji, kenn du yow. Kooku monsieur Buri dégg ko doy maamam.
Ndeysaan. Xam nga nag Daba, ku lay defal lu baax, duñu sonn, duñu tay fet di la remercier.
Maamam ma nga des gille. Macha Allah, dëgg la.
Voilà.
Aïda moomu, monsieur Buri dégg ko doy maamam ma nga des gille. Maamam ba muy dem gille dañ koo dangar, waaye bi muy ñëw dañ koo sëf ndax jom jax.
Macha Allah.
Tubaarkalla macha Allah, maamam ma dajale woon ñetti soxna ñëpp tudd Joor Jeng. Ba mu jógee gille dañu gille ku ko nettali doogor. Kookoy maamu Ayda Jara, sama waa ji, kenn du moom. Baax gën bëgg ma. Heure bu xëyee mi ngi xool ci lu ma ne. Tubaarkàlla, maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Di ko ñaanal ayaa sama waa ji, ayaa tàjjaa sama waa ji, borom cuub yi ci man, borom segu 300 000 yi ci man, kenn du yow.
Macha Allah. Ndeysaan.
Borom seg yu baax yi. Macha Allah, man ñi ma am ñëpp a baax bàjjen, kenn bonul.
Ndeysaan ndeysaan.
Yàlla xam na ko, maa ngi leen di ñaanal bu baax gudd fan.
Macha Allah, nuyoo bi rafet na trop, waaye tey nag bala maa teg thème bi ci table bi, damay daal di dem ba Caaro yi, daal di fay fekk Moustapha Cissé, ah, di monsieur le maire, macha Allah, di quatrième maire à la candidate de Thiaroye. Baax loolu ñàkk ñaan, nee naa ko maire bi soo ko gañee da nga ko war a gañee, soo ko gañewul da nga ko war a gañee, ndax kaar moom liggéey rek la xam, nekk ci mouvement des patriotes pour le développement, liggéey ak sa gox.
Macha Allah,
Monsieur le maire, maa ngi lay ñaanal ci barke Seydina Muhammad, Yàlla nga jël ndam li, gañee maire bi, ndax dafa baax loolu kaar, macha Allah.
macha Allah,
Te su gañee maire bi, Thiaroye duñu sonn benn yoon, ndax Daba am na ñoo xam ne da nga leen di xool, da leen jàkk xam ne ñii dañuy liggéey, ñii liggéey leen ñor.
macha Allah, macha Allah, macha Allah. Liggéey, liggéey, defar sa gox ba ñu bëgg la moo gën yàq sa gox ba ñu jéppi la.
Dëgg la. Di maire boo xam ne monsieur le maire Moustapha quatrième candidate, macha Allah, Yàlla na la Yàlla may ndam, ndax kooku ci Ahmadou Bamba Xaadim Rasul la yaakaar.
Te xam naa ne monsieur le maire bu Thiaroye, xam naa ne yàqul goxam Moustapha, macha Allah. Kon kooku gañe na ba pare, tubaarkàlla.
Ma bëgg Thiaroye yi ñëpp na gaaw dem.
Ki mu àndal ku ànd ak moom gañe.
Voilà,
Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba, kooku moo nekkoon numéro 4, tubaarkàlla, te daa burle rang bi daa di dugg.
macha Allah. Cum moo ne ko numéro 4, macha Allah.
Waaw, Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul nekkul woon numéro 4, daa burle rang bi pour sauver gaañi.
Te moom quatrième maire bi fi la nekk, macha Allah.
Kon ku ko yaakaar tubaarkàlla da ngay sauver te da ngay gañe.
Ndax kon monsieur le maire Moustapha Cissé, ah, suñu ton, suñu frère Thiaroye yi, ñëpp gaaw dem vote ji.
Moustapha Cissé,
Nee naa la baax nga lool, am nga jom loolu, waaye Daba la danga ko judduwaale ba mu nekkee xale ba léegi, moom liggéey la xam, liggéey la gëm kaar, macha Allah. Yal na la Yàlla aar, may la ndam ci daraja ci Ahmadou Bamba mi nga yaakaar.
macha Allah, amin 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 amin, allahumma amin amin,
Kenn du yow, man bàjjen national maa ngi sa ginnaaw ak képp ku ma àndal, macha Allah. Daba, tey nag thème bi ñu teg ci table bi mooy góor ñi nga xamante ne nii dañuy voyager wala ñu affecté leen fenn, ñu daal fay tooñ doomu jàmbur, wala ñu am fa soxna, am fa doom, duñu gëstu seen doom yooyu, demaat fa ñeen am fa doom, demaat fa ñeen am fa doom.
macha Allah.
Ba doom yi duñu xamante ëllëg, doom yi xëy màgg di laajte kan mooy suñu papa.
Bàjjen, tubaarkàlla, dañoo teg tey thème bu am solo. Ndax thème bi mooy ñi nga xamante ni nii dañ leen di affecté fenn ñu dem fa. Wala ñi nga xamante ni nii seen liggéey moo leen yóbbu ci dëkk. Ñu dem fa di fa liggéey, am fa coro, maanaam am fa gel. Doxaan la, séq faak yow dara. Xale bu jigéen ba xëy xëy gisatu la. Fekk bàyyi nga kook ëmb. Du la gis, du la dégg. Mu nekk ak coono boobu, dem ak ëmbam boobu. Ba tubarkàlla mu dem ba Yàlla dogal mu am ci doom.
Dëgg la.
Du gis baayu doomam. Tuddee doomam ku ko neex. Xale ba màgg du xam baayam, di wëri baayam. Bari na fi. Suñu yaay dëggeen chimère, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ndeysaan, amiin.
Te yeexe ñu. Defe naan yu daan na ci liggéey liggéey bu am solo.
Lool.
Ci première émission yi nga xamante ni nii daan na ko def.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy ñaanal, yal na Yàlla Suuf oyof ci kawam.
xaaree ko aljana. Amiin, amiin.
Suñu yaay jooju nga xamante ne ku nekk li ngay def rek moom nga ciy roy.
Ndeysaan.
Ndax baaxam ak dalam ak wax ju yaru ak wax ju teey.
Ku yaru woon, ku yaru woon. Bi mu génnee àdduna ñëpp ko seen.
Ñëpp a ko kii. Comme ñun dañuy roy ci moom, di jàngat ci moom lu bari.
Ndeysaan.
Bàjjen, wala ñi nga xamante ni dañuy dem takk soxna, ñu affecté leen lu mel ni Casamance wala fu sori ay Tamba. Ñu affecté leen fa, ñu dem daal di fay takk soxna. Buñ fa takkee soxna, am ak moom benn doom, ñaari doom, xëy xëy gàddaay dem. Seeni soxna dootuñ leen gisati. Nga yàq àdduna ndaw soosu, yàq sa àdduna doom. Muy lu bari loo xamante ni nii amoon na émission bu tuddoon Ndénkaan ak Confidence. Nit ñi dañ daan ñëw daan ci wër si seen baay. Am ñoo xam ne dañ daan ñëw daan ci wër si seen ndey. Ba tey jii mi ngi am.
Dëgg la.
Muy loo xamante ni nii lu doy waar la. Bëgg nit ñi bàyyi ci xel. Li ma la wax rek, jigéen dafa sonn.
Ndeysaan.
Jigéen lépp moom lay dal. Ndax Yàlla suñu boroom, suñu magasin yi da cee def lu ne.
Ndeysaan.
Maanaam jigéen lépp Yàlla daa dëxëñ lu bari ci jigéen.
Ndeysaan.
Waaw. Tey jii soo demee dëkk sàngam, séq faak nit dara am fa doom jóge fa. Demaat dëkk sàngam, séq faak nit dara am fa doom jóge fa, demaat dëkk sàngam, séq faak nit dara am fa doom jóge fa. Nga def ko. Sa doom yooyu dem ba màgg, bàjjen.
Dëgg la.
Dem ba bëggante, dem ba sëy war a am ci seen diggante. Muy loo xamante ni nii warta am fii ci suñu société. Ndax ku ne Sénégal wax gaa ñu baax ñu fi ne, ku ne Sénégal wax gaa ñu baax ñu fi tëdd, ku ne Sénégal xam ñu ci teraanga, ku ne xanaa Sénégal xam ñu ci fair play bi nga xamante ni moom la ñuy woote ci jamono ji ñu toll nii, surtout campagne yi nga xamante ni moom la nit ñi di def.
Dëgg la.
Lépp ñu koy woote ci fair play.
Dëgg la.
Bàjjen, muy loo xamante ni lu doy waar. Nit ñi war cee bàyyiwaat xel, ndax am na yoo xam ne warta am ci suñu dëkk.
Dëgg la, li nga wax léegi léegi lépp na rafet rek, loolu lay faral di wax. Ndax doom dafa nekk loo xamante ne ni may dégg ñi nga xamante ni dañ ko am, Yàlla nañ ko Yàlla may barke Seydina Muhammad, may ko képp ko bëgg.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dafa sax ci xol.
Dëgg la.
Kon yow ko góor ki, soo demee voyage wala ñu affecté la fenn, nga daal fay am jabar wala nga tooñ fa doomu jàmbur, mais geesul sa doom, parce que xamoo doom ji ëllëg lan lay jariñ. Te dafa ci gën a doy waar, gars yi dañ koy jouer théâtre des fois. Mun nga am doom, dema dem ba sa doom nekk sa biir entreprise wala mu lay dimbale te doo xam ne kii sa doom la.
Te doo xam ni sa doom la.
Wala nga xëy ñu may ko sa beneen doom bu jigéen, ñoom ñaar dem ba sëy ba après xew ba ngay xam ne kii sa doom la dem.
Deret dafa foor.
Dëgg la.
Di nga jur sa doom, maanaam trompé yaayam, daw dem.
Ndeysaan.
Wacc ko fa. Xale ba judd, bu juddoo li muy njëkk a laaj yaayam bu mënee wax papa, wala mu ne ana sam papa.
Dëgg la.
Yaayam di ko nax-naxal, wala mu ne ko, mu jël ab nijaayam ni ko kii mooy sa papa.
Wala dafa voyagé.
Wala mu jël lanam ni ko kii mooy sa papa, wala mu ne ko sa papa dafa voyage.
Ndeysaan.
Xale ba bu demee di xàmmeliku, di màgg ba dëgër, deret dafa foor. Dina taxaw ni jàkk ndeyam ni ko yaay, mu ne ko ah, mu ne ko ana sam papa. Te bu boobaa yaayam dina ko wax lii dëgg.
Dëgg la.
Léeg-léeg xale yi dañuy dugg ci internet yi di ci wër seen baay, du fi jeex. Léeg-léeg bu dee jigéen yaa ngi wër internet yi di fi wër sa yaay, du fi jeex. Wala muy ko jigéen ki nga ëmb, say waajur génne la, nga dem ci dëkk toog fa ba am doom war a jot, nga accoucher fa, jël sa doom jox mère diw, yaay téyel ma ma dugg fii ci douche bi, wala yaay téyel ma ma def nangam, wala nga dem ci pédiatre sànni fa xale ba dem.
Ndeysaan, lu ñaaw la.
Dëkk buy loolu di fi jeex. Am na xale yi nga xamante ni ba fii may wax ak yow xamuñu seen yaay.
Ndeysaan.
Am na xale yi nga xamante ni ba fii may wax ak yow xamuñu seen baay.
Loolu metti na.
Muy lu doy waar.
Metti na.
Li Coon Sekk di wax, jur doom jël sànni ci mbalit.
Billaay.
Balaa ngaa dem mu jooy, xanaa sa yaram dawul.
Billaay sa yaram war na daw, Daba.
Waaw. Ëllëg bu dee fayu, bul ni woy sama ndey aka mu fee bari.
Akay dëgg.
Jël sa doom sànni daw dem. Xale ba jooy, sa yaram du daw. Te xale yi xamuñu dara.
Li ci gën a metti mooy doom ji mun naa màgg ëllëg tekki.
Waa.
Nga koy romb naan ay waay, pourtant sama doom la.
Fet te soo ko sañ a wax, foo ko koy waxee?
Parce que yaa ko sànni woon.
Waaw. xale baay màgg tekki dara, ndax Yàlla lu mu def rek am na lu tax.
Doom ji xam ne sama yaay daf maa sànni. Dégg naa dëgg.
Xale ba mooy màgg tekki dara, nga daan ni kii sama doom la, waaye nan laa ko koy waxee?
Munoo ko wax parce que danga ko sànni.
Ndax yaa sànni woon sa doom.
Yaa sànni woon.
Bàjjen, muy lu doy waar.
Dafa metti.
Loo xamante ni nii, jigéen ñi nañ ci bàyyi xel.
Nañ ci bàyyi xel.
Góor ñi nañ ci bàyyi xel. Képp koo xamante ni nii séq nga ak jigéen dara, nga tëdd bu guddi, wala nga toog wéet, sa xel dem ci diw kat séqoon naa ak moom dara, te Yàlla dogal na ni mën na ci jëlee ëmb, wala Yàlla dogal na ni kat jamono jii de bu ci ëmboon mën na ci am doom, naa delluwaat daw dabi ko. Dabi sa deret, seeti sa deret, loolu du gàcce, bàjjen.
Dëgg la.
Nit ñi war di ci bàyyi xel.
Bu baax.
Bàyyi leen dem tromper doomu jàmbur, daw wàcc ko fa. Mu nekk ak ëmbam di sonn, di daanu, di jóg. Bu am waree dem visite du am lu mu yóbbu visite, su waree dem faju ji du am lu mu fajoo, di daanoo ko jóg. Suñu boroom Yàlla mu rek moo ci teg loxo, bàjjen.
Réccu dafay fekk jëf wees.
Ba doom jooju judd.
Réccu dina fekk jëf wees.
Loolu kenn waxatu ko.
Après nga ñëwaat fi ñu la affecté, nga ñibbisiwaat naan pourtant man de sikkoon naag diw lii, te déggoon naa am na doom, di wëri ji doom ja.
Wallaay.
Xamoo doom ja fu mu nekk.
Déedéet.
Te doom ja mun na xëy takk sa doom bu jigéen yow.
Déedéet, wallaay.
Ñu sëy, doo ci xam dara. Sëy tamit dañ ko war di xoolaat. Ah, ku ñëw ci yow di la ñaan si jabar, xoolal fu mu bokk.
Bàjjen, maara day mise. Tey jii boo séqeek jigéen dara, Yàlla dogal mu jëlee ci ëmb. Tey jii nga daw wàcc ko fa, mu wër la ba sonn gisu la.
Dëgg la.
Ay mbokkam wër la ba sonn gisuñu la. Yàlla di dogal muy accoucher, maara day taali, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin.
Bakkanam des ci.
Dëgg la.
Xale boobu fan la ñuy gisee ji baayam?
Ndeysaan.
Ndax yaayam ji nga xamante ni moom moo ko ëmb, moo ko mën a wan baayam, moo ko mën a wax fa mu jaar ak baayam. Yaayam jooju bu demee nan lay def?
Dëgg la.
Xanaa xaritam wallu ko.
Ndeysaan.
Bu dee amul woon xarit, daa toog, demul dikkul, Natt boobu dal ko, fu mu koy waxe ji?
Noppi rek. Mukk ci àdduna.
Mu doon lu ñaaw loo xam ne mi ngi ci suñu société.
Dëgg la.
Bàjjen.
Dëgg la.
Te li ma lay wax, am na ñoo xamante ni tey jii bu ñu seetaani émission bi dañ ci gis seen bopp.
Dëgg la, Daba.
Te amuñu fuñ ko jooyi
Li may faral di wax chaque jour rek, fii lay xewee ci seen émission Jaljali. Nee naa la Dabacar, macha Allah, thème yi ñuy développé chaque jour, thème yoo xamante ni dafa amal njariñ société bi la. Parce que am na ñoo xamante ni comme li nga wax, bëgg nañu dem, bëgg nañu génn yuuxu, mais mënuñu ko yuuxoo parce que nekkul nit ñëpp a yam. Nekkul am na ñoo xam ne mënuñu wax ci, ndeysaan, mënuñu wax ci biti, ci biir la ñuy wax. Te est-ce que ñooñu dañ leen jottali seen wax ba tey soo seetaanee Daba Jargandal di nga ne ah, man mii kat su fekkoon ne dama doon wër fu ma am fa doom, fu ne ma doxaan fa. Mais loolu, Daba, dafa ñaaw.
Bàjjen, Léeg-léeg nga def émission.
Dafa ñaaw, dafa ñaaw. Dafa ñaaw.
Laal xolu nit, laal góom ba.
Dëgg la. Dëgg la.
Góom ba doon metti ci moom.
Dëgg la.
Nga laal ko, ndax xol du om bañ koy bës. Léeg-léeg yuuxu jub fuñ ko foogewul. Maanaam ngay waxtaan loo xamante ni amaana nit ka ma nga toog di ko xool, mu doon lu metti. Te ñi nga xamante ni ñoo fi jur seeni doom yëpp di sànni, doom ja day màgg tekki dara, Yàlla def ci moom ngëneel.
Ak ay dëgg.
Muy lu fi bari.
Dëgg la.
Ñi nga xamante ni nii dañuy ëmbal nit ba pare ni ko du man. Dëkk ak moom ci benn koñ, mu leer la ni yaa ko ëmbal ba pare nga bañ ko. Xale ba di màgg di la romb, mu leer la ni sa deret la. Te yaa ko bañoon.
Dëgg la.
Doo ko sañ a nangu. Mu doon lu bari.
Dëgg la.
Benn côté tamit, nañuy bàyyi xel ci xale yi, xam ne dañuy màgg.
Ak ay dëgg.
Xale yi ñooy doone lu ne ëllëg.
Xamoo ëllëg lu ñuy doon.
Te bis boo teralul sa doom ba sa doom màgg, bis boo ko reconnaître ba sa doom màgg, su màggee beneen baay lay am. Amaana tey jii baayu boppam boobu moo koy gënal.
Dëgg la.
Ndax nag deret dafa foor. Te deret nee nañ du réer. Ku ëmbalati nit nanga ko nangu.
Assumé ko.
Assumer say responsabilité, bañ cee daw dara.
Parce que Moment bi ñuy nekk ku jigéen ki, li ma naan neexoon na torop.
Ndax nit day gore. Dëgg la.
Ñu ngi nekk di kaf di reetaan, kon su ci ëmb juddoo, assumé neen man la.
Muy ndogal.
Mais ce qui est bizarre, mais dañ naan non non, daa ji daw mais du man.
Du man.
Léegi doom ja da leen romb.
Wallaay.
Un jour viendra doom ja tekki. Ñu bëgg daal ne man la, mais mënul nekk.
Dëgg la.
C'est impossible.
Léegi-léegi it nit ñu trompé la, say wéjur génne la. Doo fi toog, génne la, sànni la. Wéjur yi dañuy dellu si waat xel yi te xam ne léeg-léeg nit du dem du dikk. Ndogal dal ko.
Nit du dem di dikk nattu dal ko. Mu natt boo xamante ni nii allah kulli haal dalay dal, parce que suñu borom Yàlla tudd na ko ci sa jë. Su amee say waajur génne la, buñ la génnee nga jaaxle. Bu dee say waajur rek nga xam, doo xam fooy dem, doo xam nooy def, te ñemewoo gàcce, te bëgg ngaa suturaal sa bopp, te natt boobu dal na la. Nga génn dem. Bàjjen di traîner, wala ngay fanaan ci àll bi, wala ngay fanaan ci mbedd yi, na ko waajur yi di bàyyi xel.
Dëgg la.
Ku génne sa doom yaa ko sànni. Ku génne sa doom yaa ko yokk mbonte. Nañuy wax ak doom yi di leen delloo si doom gor bu defee lu mu warul, lu ko warul, da nga koy teg. Lii waru la.
Dëgg la.
Ci famille bii laa bokk, ci yax bii nga bokk. Lii bu ko def am nga nawle. Dal na la, waaye bu mu la dalati. Wax ak sa doom, yeddu ko. Ñu bari ñu ngi leen di trompé te du doon seen coobare. Ndogal buy dal ci ñoom la.
Dëgg la.
Waaye nga jëlaat sa doom waxaat ak moom. Yee ko, yeddu ko. Xamal ko waat àdduna.
Dëgg la.
Ba danaan lii kat dootuma dalati ci kaw suuf. Nattu la, waaye Yàlla na ma ci Yàlla génne.
Amin amin.
Tey jii boo ko waxee loolu dina xam boppam. Dina xam ëllëg fi muy tegaat tànkam. Ndax erreur de jeunesse mënta ñàkk.
Dëgg la.
Waaye tey soo ko génnee mu dem. Mais bàjjen bu amee doom, xamul nu mu yoree doomam. Ñu bëri ngi accoucher ci maternité yi.
Ndeysaan.
Di accoucher, bu ñu xoolee xool gisuñu docteur, bàyyi fa doom ja daw.
Metti na, metti na.
Bari na.
Metti na.
Ñi nga xamante ni nii ñi ngi jël seeni clinique. Léeg-léeg nga gis nit accoucher fa, xool xool du gis kenn, daw bàyyi fa xale ba. Du jeex, bari na. Nit ñaa ngi ñuy dégg. Xam nga lan moo ko waral? Way jur yi teg la choc.
Ndeysaan.
Wala nga xam ne xale bii kat su fekkente ni continuer na, wala su ma ko yoree dinañ ma xamal, dinañ ma nàngam. Yaa joxe sa bopp nag. Assumer say responsabilité. Bis boo amee doom téye ko. Su baaxee téyel, su bonee téyel, bul jur di sànni, bul lor, bul def lu bon, bul jël di dem di yàq ay ëmb. Ndaxte nag Yàlla mi la ko jox.
Dëgg la.
Ndénkaan la.
Dëgg la.
Sàmm lekk ko.
Li nga wax léegi-léegi dafa am solo lool.
Dëgg la.
Mooy xamoo ëllëg kuy tekki. Mun nga ko romb.
Wallaay dëgg la.
Xale tey mu ëllëg mën nañoo nekk ay ministre, ay président, ay wàlliw, ñëpp a ngi ci.
Wallaay dëgg la.
Nga naan ay waay sama doom la daba, loolu dafa daw yaram. Nga xam ne sa doom a ngi nee di dox. Nga koy xool ndeysaan te mënoo kaa wax may sa papa wala may sa yaay.
Bari na fi.
Góor ñi tamit nañu xoolaat bu baax a baax.
Bari na fi.
Parce que bul ne ak na neex rek, xam nga après xamoo looy bàyyi ak yaay ji. Takk fii fasa fii daba di wax jigéen dafa sonn.
Wallaay.
Jigéen ñooy yaay, jigéen ñooy mag, jigéen ñooy rakk. Yow jigéen moo la jur, kon nañu sargal jigéen, nañu warmaal jigéen, nañu suturaal jigéen. Nañu jàppale jigéen ñi.
Wallaay dëgg la.
C'est très important d'abord.
Wallaay dëgg la. Billaay bàjjen am na importance loolu, ndaxte léeg-léeg nga gis xale yoo xamante ne Yàlla day def ci ñoom dara. Baaxal seen xel. Tubaarkàlla. Am na xale yoo xamante ne nii Yàlla dafa def ci ñoom ngëneel. Bu ñu dëgëree wala ñu màgg, lu ñu laal day baax. Lu ñu wax Yàlla def ci barke. Bu ñu jàngee macha allah, premier rek la ñuy jël. Muy genre doom yooyu. Yàlla teg ci ñoom loxo.
Ndeysaan.
Ñu màgg. Doon fi dara. Am na ñu bari ñoo xamante ni tey jii doon nañ fi dara. Amaana am na fu ñu jaar.
Ndeysaan.
Wara am na Yàlla nu mu ko dogale ci ñoom, tudd ko ci ñoom. Du fi jeex bàjjen. Kon nag koo xamante ni ne séq nga ak jigéen dara, nga la teral ko, jàpp ko te Yàlla tax.
Dëgg la.
Reconnaître sa doom, bu ci daw say responsabilité. Jëlal sa doom jooju di ko nemmeeku, di ko bàyyi xel. Ba bu màggee doo rus. Dina xam ne ndogal la, waaye kii nga xamante ni mu ma jur kat dawul ci man dara.
Dëgg la.
Ndax li gën a neex am sa doom muy màgg ak yow di la xool.
Ndeysaan.
Donte dangaa trompé way juram, mu lay xool yow mi ko góor ki di la xam.
Xëccal teg sa wet.
Di la xam, su màggee day am ci yow cofeel.
Dëgg la. Ndeysaan.
Ndax deret dafa foor.
Ndeysaan.
Loolu bu ko xañ sa bopp. Waaye am doom jël sànni, wala nga am doom bàyyi, wala nga am doom toppatoo woo, wala nga am doom xooloo, wala nga am doom lijjantiwoo. Doom yi suñuy nawle lañu. Ëllëg yo man xëyaam sàmm bu nekk Yàlla dina laaj noo doon sàmme sa njaboot. Lépp loo xamante ni nii kat du sa coobare, buggoo ko, Yàlla def muy nattu dal la, nangu ko. Ab jaam dafay nangu dogal.
Dëgg la. Dëgg la. Foo fekk ñu baax rek, ñu bon rek, am na ñoo xam ne dañoo baax.
Wallaay.
Ñi nga xamante ni dañuy jur di sànni, ñi nga xamante ni dañuy jur duñ toppatoo seen doom yi, duñ faale seen yaay, waaye am na ñoo xamante ne suñu juree ak Seen doom mën a nekk ci àdduna bi, ñoom dañuy geesu ginnaaw dem récupérer seen doom, dinañ leen toppatoo, dinañ leen defal liñ bëgg, dugal leen école, ndax ñoom xam nañ ne ëllëg xamoo kuy tekki. Macha Allah Daba, kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax seen émission Jaljali ni lay demee. Nee naa la moom Daba Jargandal, macha Allah, dafa bëgg jigéen ñi ba suy wax sax sa yaram bi dafay daw ndeysaan, parce que bëggul kenn def jigéen lu ko metti, ndax damay fàttali ne jigéen ñi ñooy suñu ndey, jigéen ñi ñooy suñu baay, mais am na góor ñoo xam ne dañuy mettital jigéen, def jigéen lu metti ba ndeysaan jigéen ñooñu dañuy tiit am fit, dañuy tiit autant pour moi rusa ñëw naan la yaama trompé. Daba, loolu am na.
Bàjjen, jigéen a yorum réew di. Jigéen moo yorum réew, nee naa la mooy bind. Kii takk mooy jur. Kii takk sëy.
Ndeysaan.
Jigéen mënta takk sëy de, waaye moo jur kii takk sëy.
Daba dafa bëgg jigéen ñi.
Jigéen mënta nodd ca jàkka ja, waaye moo jur ki koy def.
Ndeysaan.
Jigéen mënta xutba, waaye moo jur ki koy def. Kon kooku dañ koo war a yërëm, dañ ko war a sargal, dañ ko war a jàppale, dañ koo war a, boo baaxee dañ naan ay yow doomu diw la.
Dëgg la.
Soo bonee ñu ne ndeyam a ko liggéey, ndey ak a sonn.
Dëgg la.
Déggoo, nee naa am na sama benn papa ndeysaan bu ko doon wax, nee na doo dégg mukk a baay saanam, a ndey saanam rek la ñuy wax.
Lu ko ana la ñuy wax?
Doo dégg a baay saanam, a ndey saanam rek la ñuy wax, a ndey saanam. Kon yaay daf sonn. Sama rakk ji keroog maa ngi gis benn interview Mamadou Mbaye, mu naan sama yaay fépp foo xamante ni nii rek soo fa fekkee nit kasoom xaj na ci wala yàquteem xaj na ci, sama yaay fekk na ma fa, jëli ma fa, def ci man loo xamante ni tey jii moo ma yokk jom. Mais yaay mooy def loolu.
Ndeysaan, dëgg la.
Yaay la ñëpp di tëdd. Mu xool doomam gisu ko, mu jug xaaju guddi di wëri doomam ba xam fan la ne.
Ndeysaan.
Yaay la doomam di nekk bitim réew, mu tëdd ba guddi jug julli ñaari ràkka ne yàlla na ma yàlla sàmmal sama doom.
Ndeysaan.
Yaay moo koy def. Kon ki nga xamante ni mooy yaay, dañ leen a war a jox cër. Dañ leen a war a sargal. Dañ leen a war a jàppale. Ndax ñuy jur lu ne. Léeg-léeg jigéen jur loo xamante ni nii kenn du xam lu mu doon. Te bu ñëwee day jël taf ci dënnam ak handicapé boo mën a indaale. Sa yaay da lay jël taf la ci sa dënn. Du la gëme. Di faj, di toppatoo, di boot, di sang, di def lépp. Kon kooku kenn mënu koo fay. Bàjjan, nday rek moo mën a egg ak doom fenn fi. Nday rek moo mën a egg ak doom fenn fi.
Dëgg la Daba.
Booy sëyi, sa yaay mu yëkkati weenam sexal la ko. Wax la jour bi nga judd, ñu muur la nga dem sëyi. Loolu bàyyi du ko def. Kon nag kooku dañ ko war a fonk, jox ko cër. Jàpp ko te koy neexal. Boo jëlee lu metti teg ko ko, bul daw bàyyi ko. Jàppale ko, jógal ak moom di daanu. Nee naa tey jii dëkku tubaab yi ñoo koy def, moo tax ñu xam gëdd jigéen.
Dëgg la.
Yaay bu ci nekk bu doon accoucher rek, sa borom kër war naa ñëw teew.
Taxaw la.
Taxaw xool lan moo nekk ci accouchement. Ndax sa bakkan Dëgg la.
Am na ñu koy def Sénégal.
Am na ñu koy def, mais du ñëpp, bariwul bàjjen.
Ok.
Buñ taxaw woon jigéen ba gis suñu boroom yàlla ni mu koy taxawoo ci accouchement rek, nga xam ni jigéen beneen affaire la. Xam nga ki nga nekk ci biiram.
Ndeysaan.
Muy lekkandoog yow, lu mu lekk nga lekk, lu mu naan nga naan. Bu guddi jotee, boo tëddee sa yaram di tàng, ngay feebar. Ndax li nga àndal moo yow, moo yow, moo yow, moo yow ba 9 weer. Léegi sax mën naa ne 10 weer la. Léegi jigéen ñi dinañ ëmb 10 mois. Daanaka ëmb at la rek. Ngay tëdd ka jóg di feebar, sa xel di teey, ngay wàccu, di bañ lekk yi, di def nii, di nangam. Kooku jur la. Ñu defe ni falay yam. Muy couche di tëral bàjjan, yëkkati bu dul jeex, tëral bu dul jeex. Soo feebaree yaay du nelaw. Ñu ne déetawaay ba tey yaay bàyyeegul. Yaay nga ca yére ya, ma nga ca sang ba, ma nga ca peñe ba, ma nga ca létt ba, ma nga ca toppatoo ba, ma nga ca defar ba ba nga dëgër. Yaay du bàyyi mook yow. Primaire ba keroog ngay am sa licence. Kon bàjjen yaag yaay, yaay du bàyyi.
Dëgg la.
Kon kooku soo màggee boo ko teralatul nga la bu ko def lu ko naqari. Muy ku góor ki, di ko ki xamante ni nii mooy ku jigéen ki.
Dëgg la.
Kon ñu jàpp jigéen ñi, sargal leen, téye leen, fonk leen, te bañ leen a teg loo xamante ni day diis ci ñoom. Ndax jigéen dafa gaaw a jaaxle. Jigéen làmmiñam rek la yor, moom lay mottalikoo. Góor ñi nañ ci bàyyi xel bu baax.
Mu am solo lool, Daba, am na solo lool li nga wax. Waaye ñuy fàttali rek ne comme suñu thème bi ñu tegoon sànq ba tey ci lañ nekk, mooy jur daal di sànni, wala nga jur daal di daw, wala nga daal di tooñ doomu jàmbur daal di fay jóge daal di daw. Daba, loolu dafa metti.
Dëgg la.
Dafa metti.
Ba ci viol yi, bàjjen.
Soo juree, assumeel, bul tooñ doomu jàmbur. Affecté nañ la, exemple Caaroy, wala ñu affecté la Kaffrine, mais na la fa yóbbu, na la fa yóbbu.
Dëgg la.
Soo bëggee doomu jàmbur, demal ñu may la ko.
Dëgg la.
Moo gën nga koy tooñ daal di daw jël say bagage ba doomu jàmbur day xëy. Te li si gën a bizarre mooy des fois ñoom dañuy dem daal ne ana Masamba wala ana Mademba wala ana Mapaate, nga daal ne ah, moom de tuxu na, nekkatu fi. Après ku jigéen dafay mujjee jaaxle parce que dañ leen di gëmloo ne leen non, fii laa dëkk, am naa lii, am naa lële. Parce que li nga wax léegi-léegi, am na jigéen ñoo xamante ne dañoo neex a nax, nekkul ñëpp a yam, parce que am na ñoom dañoo am xel, mais ñu ci bari dañoo neex a nax tamit.
Ba ci sëriñu tariyaax yi, léeg-léeg nit ñëw ci yow di ñaanlu, nga jox ko dara mu naan nelaw, nga tëdde ko, ramasser say bagage dem bàyyi ko fa.
Daal di daw. Non, ñooñu duñ ay sëriñ, ay faux type lañu xaw ma.
Waaw, mooy ñi nga xamante ne dañuy sëriñ sëriñ lu rek, naxaatekat yi.
Naxaatekat yi. Dëgg la, ñu ci biir nit ñi di yàqal nit ñi.
Nga ñëw fa, jigéen ñi tamit nañ maytu bu baax.
Surtout loolu.
Bañ a abusé wu ci sëriñ de trop. Lum la may rek mën na la koo xañ.
Dëgg la.
Te daray sëriñ wëyul. Xam nga lan moo wëy? Jàpp ba sell, jàkkaarloog Yàlla suñu boroom, wala nga tëdd ba xaaju guddi, jàkkaarloog Yàlla suñu boroom, ñaan ko.
Dëgg la.
Yàlla nee na sama jaam ñi rek laa bëgg. Te duma delloo loxoy kenn.
Billaay dëgg Ndeysaan.
Bañu ñu nga ñaanlu, waaye ñaanlu ci sa yaram, ñaanlu ci sa bopp, waaye léeg-léeg nga ñaanlu laal koo xamante ni nii danga koy laal rek yàqu.
Da nga yàqu, ñëpp yamuñu.
Ñëpp yamuñu.
Am ñoo xam ne kenn du leen laal.
Nit ñi di ci bàyyi xel. Léeg-léeg nga dem ca sëriñ ba, di fa dem, di fa dem, di fa dem, di fa dem, sëriñ ba jël dara jox la nga naan mu tëdd la. Foo koy waxee?
Loolu ci ñàkk xel Loolu ci ñàkk xel la bokk.
Waaw.
Parce que ñàkk xel weesuwul ak dof ak matadi. Dem ci sëriñ bi mu jox la nga naan, nga daal di naan, daal di tëdd ak moom, doom la ci juddu daal.
Dëgg la. Bàjjen, même bu ci doom judduwul, sëriñ ba def na la ko, mu def la problème mu bopp, sa conscience dootul tranquille.
Dëgg la.
Te doo ko mën a wax xarit, doo ko mën a wax ndey, doo ko mën a wax kenn. Danga naan pat ak moom.
Parce que yaa ko def. Yaa ko def.
Doo ko wax. Léeg-léeg, bàjjen, feebaru xel yi ak a bari léegi. Koo wax ñu ne diw léegi dafa am feebaru xel.
Ndeysaan.
Boo waxee ñu ne diw de léegi dafa jékki-jékki rek di waxtu. Parce que engagé wu nga loo xamante ni mënoo koo partagé. Muy travailler sa mémoire dem ba ëpp la doole. Feebaru xel ñëw. Waa boo demee ci sëriñ mu doroge la, tëdd la fa, ngay jeeg jóg, mënoo koo wax kenn, mën nga caa jëlee traumatisé boo xamante ni nii mën na laa traumatisé, doo ko wax kenn. Nga ci xalaat di ci xalaat, mu dem ba indil la problème bu bopp, bàjjen.
Wala nga feebar ci.
Nga feebar ci, am ci feebaru xel. Ñu bëri loolu mi ngi leen di dal jamono juñ toll nii. Feebaru xel léegi koo wax ñu ne la diw léegi dafa am feebaru xel.
Moo tax jigéen ñi dañu war a yeewu, dañu war a yeewu, dañu war a yeewu, Daba.
Dëgg la.
Dañu war a yeewu parce que affecté nañ benn professeur wala xam nga kuy liggéey wala sëriñ ci dëkk bi, xam nga nga sekk ak moom yenn yi, mu lay gëm loo xam ne amul. Nga naan waaw, yow tamit sa xel nekk xelu dof, nga naan waaw waaw waaw, dama dama dem, ndeysaan mu tëdd ak yow ba nax la, ba jox la nga naan, wala mu trompé la, wala mu violé la, jékki-jékki daal di daw. Am leen xel li Daba di wax.
Dëgg la.
Da leen diisoo ak seen parents yi.
Wallaay.
Leen diisoo ak seen xarit yi. Nekkul ñëpp ñooy waxtaan ak seen i parents, mais di nga am benn Daba bu baax boo xam ne mi ngi ci côté bi, nga ne ko ah Daba, man de lii ak lii ak lii, professeur diw, ngeen baal ma ci kàddu gi, wala sëriñ diw, wala diw diw, parce que dañuy bubboo ay professeur, mais duñu ay professeur.
Dëgg la.
Parce que professeur dëgg dañ koy affecté benn dëkk, moom jàngale moo ko tax a jóg, am classe loolu, diñ loolu, am l'islam.
Dëgg la.
Daa ji dem wàcc, du ko fa kenn benn jigéen, parce que jigéen tamit des fois dañuy tooñ, wala ñu ñëw seet si la. Li ma naan léegi jigéen ñi ñëw tëddee góor ñi, ngeen baal ma ci kàddu gi.
Moo am.
Mooy loolu. Après suñu paree dañ lay tooñ. Kon yow prof fa amal classe, am personnalité. Man dama naan prof dafa am, prof am, faaw nga xam, faaw nga am différence yi.
Bàjjen, léeg-léeg góor ñi dañoo dawa dawa daw ba dee.
Jigéen ñi tamit des fois ñu tooñ.
Jigéen ñi léeg-léeg ñu tooñ ji góor ñi. Man jigéen ñi laa faral gaa, mais léeg-léeg ñu tooñ góor ñi.
Exception am na. Dëgg la.
Dañ lay gis di la charmer. Léeg-léeg nga toog ak xale bu jigéen mu wokk ay yéreem di la charmer, bëgg nga xool ko. Góor góor rek la mën a doon.
Dëgg la.
Boo ko toppee ba sës ko ci miiru wis bu xamul fu mu jëm, day dal sa kaw. Nañ waxante dëgg, bàjjen.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Te jigéen ñi ngi koy def. Am na góor ñoo xamante ne man duma leen blâmer de, parce que jigéen ñi ñoo leen di tooñ, di leen chercher, di leen wër. Dañoo ne ci axiru zaman.
Dëgg la, c'est vrai.
Jigéen ñiy wëri góor ñi, di leen jox seen bopp ci loo xamante ni teguñu ko fenn.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la, parce que dañuy romb benn góor, ñu affecté ko fenn, ñu daal ne waaw, kii rafet na di, kii jantal na di, parce que baat boobu lañ xewal ñoom jigéen ñi.
Dëgg la.
La majeure partie si ñoom, kii jantal na, kii rafet na, jéem am ay coordonnées am, jéem ko doxaan, jéem a xool fi mu dëkk, daa ji dem tëdd ak moom.
Dug ni
Kon góor ga su leen dawee, buñ ko jiiñ góor ga, kon ñoom la, parce que commencement ñoom ñoo commencé naan ay yow kii jantal na, kii rafet na. Yaa am gën a xam.
Wala ñu naan la aka jongo ma.
Mi ngi noonu.
Sama waa ji nangam ak nangam, nangam ak nangam, waaw.
Loolu lañ xewal. Parce que góor góor la mën a doon, li daba wax léegi léegi.
Dëgg la.
Am na góor yoo xam ne jigéen su leen doxaanee duñu rejeté.
Bàjjen, defoon nañ ci émission laabaan. Dinañ ko fi delloo si waat pour xale yi.
Dëgg la.
Ndax nit amul lu dul boppam. Boo duggee ci jigéen rek, dangay xaabaabal.
Dëgg la.
Ndax jigéen war ngaa am sa personnalité, war ngaa diñ sa dignité, bu ko ñàkk. Sa ndaw téye ko, bu ko ñàkk. Am na nag accident kon niñ ko doon waxee. Loolu leneen la, dinañ ci ñëwaat.
Dinañ ci revenir.
Waaye li nga xamante ni tey jii mooy li góor ñi di def, amaana jigéen ñi ñi ngi ci, ñi ngi koy def.
Incha Allah.
Jur sa doom, bàyyi ko fa nga accouché, dem sa yoon, xale ba màgg. Ki nga xamante ni nii sage-femme la, moo la doon rewli, jël téye. Man am na sage-femme buñ dëkkaloon, ndeysaan. Léegi gaañu na, yàlla na ko Yàlla yërëm. Li mu yor ay doom biir këram, kenn xamul nu mu toll. Danga fa daan dem di mocculu sa biir sax. Ni ko tata kii, mu ne la kii de yaayam dafa accouché dem wàcc ko fi. Noo ko fi wàccee? Day dugg ci toilette bi, wiiri génn dem bàyyi fi. Su fa bàyyee, sage-femme bàyyi jël téye. Du jeex këram.
Dëgg la.
Ay xale yoo xamante ni dañ leen fay accouché, daw bàyyi leen fa.
Dëgg la.
Du fa jeex.
Ndeysaan.
Ba ci ñi nga xamante ni nii kon bàjjen, li nga xam ne mooy thème bi rek, dem ci dëkk, am fa doom. Ba ci réewu tubaab yi ji góor ñaa ngi ko fay def de.
Ndeysaan.
Dem seq fa ak tubaab dara, ëmbal ko, daw dem beneen gox, wàcc ko fa. Doom ju juddu.
Nga demal feneen.
Nga demati feneen.
Demal feneen.
Muy lu doy waar.
Nañ ko arrêté.
Loo xamante ni nii mi ngi ci suñu société.
Nañu arrêté.
Ñu bëgg rek ñu daal di defaraat jukko yi, defaraat toogaan toogin wi, xam bu baax li ñuy def.
Dëgg la.
Te xam ni doom nawle la.
Dëgg la.
Léeg-léeg nga def ko doom, juruma la, duma sa baay.
Ndeysaan.
Loolu ñu toq ci ngay sëy ak nit, di sëy ak moom de, mu wasin am doom, nga xuloog moom ni ko doom ji juruma ko, xool ko nduroowul ak man, duma baayam. Xale ba màgg, dégg lool, def ko ci noppam, day tekki yow mi baay ba bañ la ba ilaa yow mi diini.
Dëgg la de.
Soo waxee mu ne sama baay xasoon sama yaay nu juruma.
Dëgg la.
Te fekk amaana yaa jur doom jooju. Waaye réew ak bon ak xam ni nga xamante ni nii xamoo ni ñuy téyee jabar, wala nga doon yor jukko ju baaxul, tax nga xuloo sa jabar, xas ko ni ko sa doom ji kat juruma ko. Te leer na la de yow yaay baayam. Xale ba màgg tekki dara. Lum la defal jëppi la la ko defalee, waaye defalu la ko ak xol bu neex.
Dëgg la.
Yooyu tamit nañ ciy bàyyi xel.
Nañ ciy bàyyi xel. Tam bi am na solo lool. Daba, macha Allah, ba tax ne képp ko seetaan, su fekkoon ne da nga doon dem ci dëkk ak dëkk fu ne nga am fa doom, di nga jéem a dem wëri say doom. Waaye di nga ci bàyyi xel ne man kat lii su ma ko naroon def du ma ko def. Bala ngaa def dara, àndal ak sa xel, xamal bu baax li ngay def, parce que dama naan jigéen ndeysaan matul. Loolu laay faral di wax ni suñu weeni sëggee noonu suñu xel yi sëggee. Li daba wax léegi-léegi, ndeysaan, jigéen amul dul làmminam. Soo ko trompé, xamul fu mu jëm. Rawatina parents yi, suñ ko génnee fan la jëm, dafay jur daal di sànni ci mbedd mi, bëgg a dem ba ay moment mu récupérer doom, parce que amul ay moyens yoo xamante ne ni dina mën a jël xale bi am fu mu dëkk ak moom. Ñu ci bari suñuy sànni seen doom, xamuñu nu ñuy def, dañoo jaaxle. Moo tax waaye góor tamit xamal ne jigéen ñooy suñu yaay. Encore une fois, fu ngeen dem rek ne leen na la jàng yóbbu, na la liggéey yóbbu, na la lii yóbbu, na la lay yóbbu, mais du non non man jigéen ñee ma yóbbu, parce que jigéen ñi kenn mënu leen a jeexal. Car macha Allah, rafet nañ, jekk nañ, rawatina génération bees mu jee juddu. Koo bëgg demal nga waxtaane ñu may la ko, moo gën nga naan xaama def ak moom naka sudul noonu daba.
Wallaay.
Am na solo lool.
Wallaay dëgg la, bàjjen.
Macha Allah, dama naan du fi am, ndax waxtu bi moom dafay gaaw di ñu dab. May bàyyi daba mu daal di résumé wax ji, daal di tàggatoo.
Waaw bàjjen, du fi yem, ndax chaque jour rek mën nañoo wax ci jigéen loo xam ne géej la, du jeex.
Ndeysaan.
Góor aussi noonu. Ndaxte nag àdduna bi Yàlla dafa wàcc jigéen, wàcc góor. Ñaawte fi ñuy def ci ñun rek la nekk ci suñu biir. Ñu war a rafetal jikko yi. Ndaxte kon liñ doon wax léegi rek, tey jii sa doom dem ci télé wala rajo, sama baay laay wër, moom laay seet. Noo sant? Nga ne nangam laa sant.
Dëgg la.
Nu sa baay sant? Nga ne nangam la sant. Mës nga koo gis? Nga ni déedéet. Waaye jamono ji ñu toll nii, bëgg naa koo gis. Bëgg naa xam kan mooy sama baay, bëgg naa xam kan moo ma jur.
Dëgg la.
Ndax nekk ci àdduna, sa baay di dund te xamoo ko, dafa metti.
Dëgg la.
Nekk ci àdduna, sa yaay di dund te xamoo ko, dafa metti. Ku sañoon du la dal.
Dëgg la.
Tey jii nga wër sa baay ba gis ko, jàpp ci loxoom, xam ni mooy sa baay, nga téye ko jooy.
Dëgg la.
Wala nga téye ko, sa xol sedd, nga bëgg, ndax danga naan ah, kii moo ma jur, moom laa doon wër ay ati ati at.
Dëgg la.
Non, sa baay du la ne jàkk, day sëgg rek, ndax gàcce moo koy rey.
Dëgg la.
Ndax danaan lii de sama faute la, lii de Sama njuumte la. Lii de loo xamante ni la xaaruma ko woon. Kon nag bu loolu amee dina metti. Ñuy ñaan yal nañ ci Yàlla musal. Te Yàlla doolu ñu sutura bàjjen. Di nuyuwaat ñëpp. Di nuyu ki nga xamante ni nii mooy sama waaji maa jong buur séeréer. Lat babaak jogoy. Foota jong, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu ki nga xamante ni nii mooy Aji Njaay, Aji Daawuda Njaay, ah may sa seega, maa ngi lay nuyu bu baax sama waa ji, kenn du yéen ci man. Di dem ba Touba nag bàjjen. Di nuyu sama yaay Càlla Ngom jatami ci kees, réccu ma lu ma doon yaree, ndax man sama yaay dafa teel a génn àdduna. Nday Mbaay Jeng ak Càlla Ngom ñoo ma yar, nu ma mel ñoom la. May taalibe Serigne Saliou nag, bëgguma ko dul Serigne Saliou, aw ma ko dul Serigne Saliou. May ñaan Yàlla na jàmm yàgg. Waaye nag bàjjen, sama doom ji Mariama Mbaay, ah Moussa Fatim Gueye borom le 15.
Déggal.
Le 15 du yomb incha Allah, sama doom ji xewle Mariama Mbaay.
Mariama Mbaye.
Mu xewle Moussa Fatim Gueye Mbaye bu Moussa ñu xor Amar, ah sama doom jooju nga xamante ni maay sa bàjjen.
Macha Allah.
Ah yow nee naa la sa baay sa nijaay, sa yaay sa bàjjen.
Loolu neex na.
Bete bete nga tubaarkàlla, le 15 du yomb ci moom de bàjjen.
Mariama loo dund doyul.
Déedéet.
Guddal fan, dund bay teral sa maman ci barke Seydina Muhammad.
Waaw.
Macha Allah, Yàlla musal la ci cat, aar la. Xam nga may la jikko ju baax, nga màgg. Teral sa yaay. Nee naa lu ñu wax ci yow rek doyul.
Bàjjen, ñuy waat nag màggalu gàdd.
Màggalu gàdd.
Incha Allah, waa gàdd yel. Gàdd yel kër Serigne Mourtala Amar. Ñu ngi leen di nuyu suñu maam yooyu. Màggalu gàdd, boo tuddee gàdd yel, gisuma Alaaji Gumba Seen sama maam jooju, waaye xam naa ne xol ba sedd na ndax amul lu dul gàdd yel. Ñuy waaj màggalu gàdd nag muy le 15 janvier incha Allah. Fee ca gàdd yel, ndax darmanko yi rek la ñu am ñun. Ñooy suñu lépp. Di ñaanaaleel sa maam Bay Coro Njaay, yàlla na Yàlla yokku leeram. Nekkoon maam ju baax. Maa ngi koy nuyu Mbay Coro Njaay, kumba mi ci mbangu dem ci Touba. Di ñaanal ñëpp, di ñaanal gàdd gépp, di leen nuyu, di ñaanal Alaaji Gumba Seen, yàlla na ko fi Yàlla yàggal, guddal fanam. Fi mu toll nii gisuñu lu dul màggalu gàdd le 15 incha Allah.
Le 15 màggalu gàdd. Ñëpp dinañ dem ci barke Seydina Muhammad Incha Allah rabbi.
incha Allah, incha Allah.
May daal di nuyu sama rakk, sama xarit Rokhaya Gueye borom Thiès, naaru Tankura, góoru jigéenu Moustapha, baax loola, ñàkk ki ñaan, nee naa ko kenn du yow ci man, borom teraanga yi, du ma sonn, du ma taay daba, ndax li may wax rek, ku la defal lu baax amoo fayam. Rokhaya dafa baax lool, ma licence am mention très bien la ko dagg, waaye yaayam dafa doon jàmbaar, doon gor, doon garmi, muy Tankura, bëgg ma lool. Maa ngi lay ñaanal Rokhaya, sa diplôme bi yàlla na la jig ci barke Seydina Muhammad. Baax nga, yëgoo sa bopp, doom nday Lisa, xam teraanga kaar. Nee naa la bis booy am jëkkër, Thiès dana yëngu, dana neex su ma àndeek daba ba ñëw jàkkaarloog yow, di nga xam ne maay sa mag, ndax danga maa bëgg naturellement. Franchement aw ma sa fay, yàlla Yàlla guddal sa fan Rokhaya, jóoba juba, kenn du yow, macha Allah. Di nuyu sam benn papa nekk fa ca Caaroy, Pape Maguette Diallo.
Pape Maguette Diallo.
Mu baax loolu, di yaa di papaay Borso, papaay mama Nday, papaay ñëpp la. Kooku dafa am diine trop. Papaay mama xaar.
Ndeysaan.
Papaay Maodo, mënu ma wax ci moom.
Ndeysaan, dëgg la.
Fu mu la fekk dalay conseil lu rafet, lu baax. Yaa ngi jàng, yaa ngi góorgóorlu. Kenn xamu ko ci ay wax yu ñàkk fayda. Kenn xamu ko ci ay rëm tëmbitam.
Macha Allah.
Diine ak l'islam la yaree waa këram. Ak yar ak teggin. Dale ko ci mama Nday taaw ba ci caat.
Comme sama papa Jaxate.
Macha Allah, papaay Borso.
Macha Allah.
Yàlla nga dund ba Borso di la teral, di la yóbbu Makka.
Allahumma amin, amin.
Papa yaay Borso teel na génn àdduna de, mais dafa taxaw ay doomam comme si que seen yaay dafay nekk.
Macha Allah.
Papa Maguette man daf may conseiller, di ma digal. Bi ma amee licence dama ne maman Nday ne sa papa am naa licence. Parce que fu mu ma kar ci angle koñ bi daf may digal, di ma conseiller.
Ndeysaan.
Papa Maguette, dundal, guddal fan ci leeraayu Cheikh Tidiane Serif ak barke Sëñ Babacar mi ngeen yaakaar. Kenn du yow.
Damay Ablaye Seck Turki.
Man fàttewu ma la. Ndeysaan.
Chéri Aïcha. Borom Istanbul, borom blouson yu rafet yi, borom veste yu tubarkalla. Maa ngi lay ñaanal Ablaye Seck, yal na Yàlla guddal sa fan, wéral say cër, Yàlla bàyyi la fi nag nga nekk Istanbul di jaay loo xam ni moom la xale yi bëgg. Maa ngi lay ñaanal sama waa ji, yal na la Yàlla defal jàmm, chéri Aïcha. Nuyu naa la.
Macha Allah. Daba ni lay demee saa su nekk, waaye di leen jox rendez-vous ba samedi incha Allah rabbi. Di leen wax ne leen nag mardi prochain sama mag ji moo ko moom, Daba Jargandal, nee naa ko yow àdduna ñëpp ñoo la bëgg, bokk ko kenn.
Bokkuma ko kenn.
Kon plateau bi dina wàcc, dina mel ne songorong ba ca Ñëpp fii ay surprise la.
Ah ba ca ginnaaw Banjul.
En tout cas dama ko wax.
Dinañ xam ne fasu naaru góor da woon nag waya.
À la prochaine fois.
Wala ami Collé, incha Allah.
Kontaan nañ, merci beaucoup.
Merci.